60 ans d'indépendance ñu nekkoon ci buumu jaam, Yàlla dimbali ñu dog nu ko. Dog boobu nag, li tax mu yegg mooy dafa laaj concentration. Donc ñun patriote nañu am maximum de concentration ci suñu gouvernement, ci li muy liggéey, ci li muy dox, ci li muy wax di ko fësal. Bu ñu may kenn opportunité boo xam ne ci suñu page Facebook, suñuy TikTok ak ci suñuy wax, bu ñu may kenn koo xam ne dinañ la tudd di tudd suñu mbër, ndax su boobaa kat ñu ñoo yeblu suñu mbër.
D'accord.
Merci.
Jaajëf jëwriñ Ndiassé. Maa ngi doon wax wàllu opposition bi, taxawaayam ak gouvernement bi, donc lan la. Jaajëf Serigne Ahmadou Bamba Fall, jaajëf Abdoulaye Mbow, jërëjëf jëwriñ, ñëwal bismillah. Ma dem ci Serigne Modou Astou Mbacké.
Bon, opposition bi moom ku ci.
Taxawaayam lan la war a nekk jamono ji? Ci gàttal.
Taxawaayam, bon, xam nga opposition reste, ça veut tout dire. Baat bi rek, ça veut tout dire. Tu vois.
Mooy dafa war di opposer.
Ah, dañoo war di opposer.
logique
Mais tamit boo nitee trop, da nga war a xool naka ngay opposer quoi. Waaw, boo nitee trop, da nga war a xool naka ngay opposer. Tu vois, donc ñii jamono yi ñu toll nii, fi ñu toll nii dëgg-dëgg ji bi, ci jamonoy liggéey lañ toll quoi. Waaw, jamonoy liggéey lañ toll quoi. Ñi dañ leen waroon a bàyyi ñu liggéey ba ci kanam. May leen au moins benn un an wala benn 2 ans. Tu vois, nga doog a mën a xam nga bu ñu démarqué ngay doog a xam ban jeu la ñuy jouer quoi. Mais fi mu toll nii, booy opposé wu, ci lan ngay opposé wu? Xam naa doo nekk opposition pour opposition rek, di wax pour wax. Mais balaa ngay wax, da nga war a xam li ngay wax lan la ak li ngay wax boo ko waxee pare lan lay jariñ quoi. Tu vois? Donc pour man daal, li ma leen di conseiller mooy nañu tey daal. Nañu tey bàyyi ñii ñu liggéey ba ci kanam.
D'accord.
Waxtuy liggéey lañ toll quoi. Waxtuy liggéey lañ toll, nekkuñ ci waxtu yi opposé wu quoi.
D'accord.
Waay.
Alors Serigne Modou Astou Mbacké, bii mooy dernier tour table bi, mooy ci wàllu configuration actuelle bu politique bu Sénégal, taxawaayu l'opposition bi lan la, donte ne ku nekk ngi woote par ci par là. Mooy Bougane def na réaction am, y a Thierno Bocoum qui annonce demain inchallah sortie, tout comme l'Alliance pour la République entre autres. Donc lan mooy taxawaayu l'opposition actuelle en tant que chroniqueur?
Wax naa Thierno Bocoum moom, xamoon naa ne dina génnaat, ndax génn bee moom daa baaxoon ci moom.
Daa baaxoon ci moom.
Lool.
Da ko dundalaat.
Waaw, da ko dundalaat, ndax yow boo xamee ne yow nekk nga cim réew topp 10 at di politique, te sorte boo mas a def ñi siifur politique dëgg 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 ak ñi siifur li ñuy wax débat politique dëgg dëgg dëgg, ñu ñoo yëg ne wax nga. Te ñu gën a bari ñoom sax du leen itteel, waaye nga wax mu dem fépp ci àdduna bi. Te loola nag gaa yi naan fi nga wokk foofu xasan delloo fa sa loxo. Maanaam dafa gis Bougane génn topp Macky Sall. Xam nga Macky Sall na foofu ku intelligence la ci wet googu ak waa APR. Waaw.
Ci naka?
Bi daan Bougane bi muy tukki, Bougane naan ko tibb tànk, terewu ko dara. Fu mu jaar Macky Bougane jaar terewu ko dara. Daa day xam ne Bougane moom du siiwuloon, mënu ko yàqal dara. Waaye bi Sonko damay def nemmeeku tuur, mayuñ ko sax mu génn sowal, parce que ba xam nañ ne kii mooy adversaire bi. Léegi nag bi Bougane génnee, gaa yi def ko adversaire te du adversaire, mu amaale ci bëch. Ah, Thierno Bocoum ne pourquoi man tam du ma def ne moom? Te def na ko bii jàll mu neex, parce que ñëpp ngi koy waxtaan. Dégg Farba Senghor day gën a ne Ablaye Wade moo ne ko politique, maanaam fexeel ba tout le temps nga nekk ci débat public bi, xam moo xam lu baax la ñuy wax, moo xam lu bon la ñu wax, waaye yow ne fa rek.
Waaye nag fa ne del buruxlu rek.
Del ba yow ne fa rek. Nee nañ lay tudd daal, nee na buñ la dee saaga it baax na.
Farba Senghor wax loolu moom de jot na ci ba doyal.
Dégg nga, ma gis na nag système boobu la Thierno Bocoum def te neex na ci moom lool, ndax maanaam tey jii su defoon discours pare toog comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba bi waxee ne mboolem militant nu mu tudd ASER wala yëfa mi ASIR.
Waaw.
Mboolem militant bu nekk ASIR, na nga ko publier 10 fois sax du tax population bi jot ci, parce que militantisme moom daa àggul foofu.
Ku nekk bu ko publier 10 fois.
Waaw.
Ah, kon xanaa am deux lañ kon.
Maa la wax loolu kay.
Ah déedéet nag.
Léegi nag.
Déedéet nag sëñ bi waay.
Ah bien sûr. Léegi nag mi ngi programmé loo xam ne patriote yi ñoo ko nar a partagé ngir humilier ko. Léegi nag système de déroulement boobu yi Ci côté opposition baax na bi ngay opposé, waaye bi nga nekk au pouvoir baaxul. Parce que moom Thierno Alassane Sall, bi mu demee ci législatif yi jàll, Sonko taxaw ci Saint-Louis daal di ne ku ngeen gis muy opposé wu ku dul Yewwi Askan Wi, Macky Sall lay liggéeyal. Thierno Bocoum moom ci dafa gëm na ñoom bu ñu amul ay député ak Thierno Alassane Sall, waxu Sonko boobu la. Te effectivement noonu la demee. Dana waaw, yow nga ne cim réew, réew ma déggal la, loo wax rek ñu jox dox jëm ca tax yow nga taxaw publiquement, ñëpp di la dégg, nga ne ñun Macky Sall lañ ànd. Moo indi problème yi. Léegi nag président Sonko demee ba war candidat président de la République Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République. Sortie bi démbam bi nag, yéen waa APR, Bassirou, président de la République Bassirou Diomaye Faye, li mu wax démb te moo leen tax a bëgg a génn. Waaye yéen, waaye man damaa wóor nag yéen ci kanam tuuti di ngeen xam ne yéen waxut ak yéen. C'est-à-dire mooy dafa mel ni dafa rassuré. Xam nga ñoom biñ daanoo ba tey ay Bah Diakhaté la ñuy génn muy wax, ay gone ak ñooñ ñuy wax, waaye kenn ci ñoom ku génn amul. Léegi li tax nag tey ñu bind signé ministre ban laati na ne Seydou Gueye ma nekk porte-parole du gouvernement bi ñu wàcc ci li ma yëg, wala porte-parole du parti xaw ma. Ma bind affiché wu, c'est-à-dire mooy defe nañ li sa waay maa ngi ñaanal opposition bi, dama war a am opposant boo xam ne opposant bu dëgër lay doon. Jàpp na ne ñoom ñooñu lay waxal. Gis nga sénégalais wala Bassirou Diomaye président ak président Sonko ñi leen di opposé su naree doonaat waa système boobu bi sénégalais far ba ko. Ma dégg ñu ne Serigne Touba dafa wax ne sama taalibe sàngam day bi may daj ci moom ngir sauver ko, daj naa ci moom loo xam ne bu ko nar a dajaat ci keneen ba ko. Waaw, waaye sénégalais yi gëm naa ne ñoom suñu naree opposé waat di ànd ak ñee muy waa APR, loolu lan la significatif bi daan la mooy président Diomaye Faye réussirul ba réussirul. Maanaam bu ñu demee ba gis na la ñee nekkoon moom ci la nekk, sénégalais bu ñu naree àndaat ak ñee di opposé moom, yaakaar naa dañ koy far ba rek réew moom nu waaye xam jëm. Waaw, loolu nag nañu na ñoom nañu am rafet njortu, yàqin loolu mënut a nekk. Xam nga damay faral di wax ne nit boo ko dénkee nit njiit ñaari saa su la ci Yàlla dimbale rek mucc nga. Mooy nit bu bëggul xaalis, bëggul daraja, loo ko dénk mu ñoŋal ko. Te président Diomaye Faye boo ko ne jàkk nga xam ne kii bëggul xaalis, bëggul daraja. Parce que bëggul xaalis, bëggul daraja mooy impôt domaine, ku ne xam ne la fa nekk ci xaalis bari na trop. Boo fa nekkee liggéey ba jógee fa te amoo xaalis, yow daanaka yow da ngaa leba leb ba sonn. Man ki ko lebal sax xam naa ne ko dëggalu fit la. Bi mu diggaa lebal nañ ma fi xaw ma ñaata million la moom lañ ko lebal. 10 millions nee na leb na ko 10 millions. Man ko mel noonu su may leb du ma ko lebal, parce que kañ la lay fay? Comme amul xaalis, fan kañ la lay fay? Omar ibn Khattab bi mu demee bay sukura, bi mu demee ba toll ci situation dund gu xaw a métti, amul lu mu dund boobu mooy amirul mu'minin de, dem ci benn waay di ko leb. Waaj na ko ah dama ba tey ngaa jël ci baytul maal. Baytul maal mooy budget bi. Après boo amee delloo ci. Mu ne ko déedéet, su may leb am nay bu mel ni yow laay leb, boo xam ne su ma dee woon it nga ne yoral naa la ngir ñëw ngir samay bokk fay la ma taale. Gis nga ñoom bu ñu defee le président bi def barki démb, dafa leen rassuré pour ñu war a ñëw sur le terrain opposé. Loolu bàyyi boo ñu xam ne sénégalais bu ñu ko naree def ba ko. Léegi nag population bi, ah man de amaana sama app wuuteeg yéen seen app, amaana sama bëgg wuuteeg yéen seen bëgg, amaana man sama jort ci ñi wuuteeg yéen seen jort, waaye man nii sama jort rafet na ci ñoom. Te itam li ma gëm su ma ko waxee itam mooy réew mi ngi dox, man loolu laa gëm, mi ngi dox. Loolu laa ma sax ma tax man loolu laay wax ci tasaali, loolu laay wax ci plateau yi, loolu laay wax ci mbedd, loolu laay wax ba fa ma fekkoon barki démb ca saam ca penc ma, man loolu laay wax, réew maa ngi dox. Réew maa ngi dox mooy gis nga ñi nga daan gis ñuy jaay doole nit ñi, gisatoo ko, déggatoo ko. Takk der yi, gis nga police parcelle bi, oto daw ko wër ko entouré ko fu la neex, da am toog na 2 at ñett loolu amul de. Te tey fu la neex nga koy jaarale oto, te dara du yëngu. Dañ daan yendu ci naaj bi. Parce que bu dëkk bi daa nekkoon situation ba lu mel noonu ba demee ba gisatoo ko cim réew, réew mi ngi changé, réew mi ngi avancé. Benn bi ci des nag mooy Man de seen résultat maanaam muy baax moom tàmbali naa baax, waaye résultat bi ngeen soxla ñu ngi leen di gëmal naa leen 2 at ak 3 ak 5 at gaa yi waxtaan wax dëgg ca la.
Mooy ban?
Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na méccam yàq moo gën a yomb méccam defar. Ci misaal rek, gis nga bu ñu la joxoon fii benn bëgg laa tax benn dizaine d'étages ñu koy liggéey, mën nga ko ab fii 200 300 pour mu pare ci entreprise bu jàmbaare lay doon. Tey jii nag bu ñu xëyoon benn dizaine d'étages nga ne da nga koy daane ci benn bëccëg, bulldozer mën nañ ko wàcc.
Léegi nag diiru yàqkat yu yàq 64 at ngeen bëgg ñu defar leen ko ci 2 at, loolu mënul ne. Man nañ ko redresser mais duñ ko defar, mënul ne. Man xaaruma leen foofu. Xaaruma leen ci 5 ans yu ñuy defar Sénégal ba lépp na gongo, mënul ne. Waxtaan wax dëgg ca. Parce que Yàlla bi mu yónnee yonent bi, yónnee na ko 13 ans te woorloowu ko. Maanaam santul benn jullit mu woor, parce que xam naa ne gars yii nga xam ne bañ juddu am nañ 40 ans, 50 ans, xamuñ duñ woor, nga xëy woorloo leen, duñ ko man. Da nga leen di dugal ci diina joo xam da ngeen di ñàkkaloo, di leen xiifloo, gaa yi nangu seen alal bañ xaw a miin xiif ak mar, mu dugal leen ci situation nee na dem leen wari. Waaye niñ doone ay patron ci situation yi xëy dugg ci nga ne ko waral, duñ ko def. Ni ñu tayalee ci lekk ak naan nga xëy ne leen julli leen, duñ ko def.
D'accord.
Moo tax man lu leen wax daal mooy président bi ak premier ministre bi wax na démb na du ma neex loo xam ne sax gisuma, dégguma nga ñëw ci, waaye amaana yoon yi mu ci benn. Mooy li mu wax ci digganteem premier ministre bi. Wax na kàddu boo xam ni waaw.
Acca, bu la neexee mu nekk li ngay daaneel.
Voilà, nga baal wax na kàddu goo xam ne man ci yonente yi laa ko daan tekki, alayhimu salaatu wasalaam. Maanaam man damaa toog 10 at di xeex ngir mu nekk président de la république, ba Yàlla dogal lii mu toogal tey ma toog fii, te ba tey jóguma ci nag.
Yéene naa ko mu nekk président.
Waaw, ba tey jóg baatu jóguma ci wax mooy man maa ngi ci pexam ngir mu doon président de la République. Jóguma ci baat boobu, jóguma ci. Lu ne la ëmb.
Firi na lu ne.
Firi na lu ne ci àdduna. Waaw, lu yéemee ngi noonu, loolu kenn mus ko wax ci àddina. Ndax da nga toog yéen Abdoulaye Wade, problème bi mu amoon ak Idrissa Seck daa defe naan dafa rok fauteuil bi, da ko rok yaakaar.
Fauteuil bi nag ku ko xool dootoo ko defati de.
Ah, ko xool dootoo ko defati. Macky Sall, problème bi mu am ak maître Moussa Diop, maanaam xam Moussa Diop amul objectif nekk président, waaye daf ne mënatu la nekk président ginnaaw mënu koo nekkati la wax de. Kii moom dem ba toog ci seesam ne ba tey juguma ci. Sëñ bi ko am kóllëre nga noonu.
Doo wax Senghor ak Mamadou Dia foo tàmbalee.
Ah, looloo gën a garaawate. Ko am kóllëre nga noonu. Man Yàlla xam na ne gis nga démb bi ma seetaanee discours am bi.
D'accord.
Li muy gudd gudd. Ah, déglu naa ko lu ma trois fois. Tey ci 8 heures laa door a tëdd pour dalu. Ngir maanaam man ma laa toog fi ne la ànd bi àjjana la jëm. Nga fi daan wax ci plateau bi. Maanaam lu jëm àjjana ku koy xaar ba fexee dem àjjana. Dégg nga? Léegi nag moom mu ñëw gën ko confirmer. Gën a confirmer loolu ne moom dafa gëm ne premier ministre bi gën ci histoire du Sénégal président Sonko. Ku yàgg xeex ngir Sénégal, musul xeex ngir benn intérêt. Vraiment man bëgg naa Diomaye trop. Bëgg naa ko, bëggoon naa ko. Mais cofeel gi dafa yokk ci man démb. Ngir rafet njort ba mas a am ci moom démb da ko firndeel. Parce que mas mën nga rafet njort ci mbir, dem ba ci biir nga waru. Yett Yàlla na in yetta ba illa zan inna zana laa yughni minal haqqi shay'an. Waaye boo rafetee nit njort di rafet di xalaat ci moom lu rafet ba xëy gis ko mu di ko def, kooku yaqin ngay daal di am. Dañ naan xaynul yaqin, xaqul yaqin, xilmul yaqin. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Jaajëf Serigne Modou Astou Mbacké. Waxtu wee ma xoj nag moo tax ah ginnaaw sama internet yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen gërëm ci seetaan gi ngeen ñuy seetaan. Bëggoon naa woy ak yéen mais waxtu wi xoj na ma. Abdoulaye Mbow, lan ngay tàggatoo rek?
Ñaan Sénégal jàmm, ñaan Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Voilà.
Kese jaajëf. Jëwriñ Ndiassé.
Ah, sant rek, sant di la sant, di gërëm, di sant sëriñ bi.
Jëwriñ, sa waa ji ne ko muy yaatuwaay.
Kan?
Ah waaw, yaatuwul de.
Wax naa ko sànq de.
Ah waaw, ah jëwriñ, temps yi niveau bi gën naa kawe jëwriñ. Waa ji ñëw affaire yi. Ne ko muy yaatuwaay.
Jibi dóor fayu rek sa booy.
Ah waaw, ah léegi de moom yaa ngi dóor Habib moom.
Da ñoo jekk woon ñuy fagarul, léegi xaaral, guerre bi day doog a tàmbali.
Ablaye moom wax naa ko sonn moom doyen moom yi muy sol moom pour moom doyen rek a ci sol moom.
Kër waaw, xam nga sànq doyen Ablaye dafa dugg foo xamante ni xaju fi.
Waaw.
Parce que dans le domaine de l'artisanat.
Waaw, moom thème yooyu.
Waaw, te ndeysaan artisanat bi.
Macha Allah.
Ndeysaan moom mooy ak culture bi, ñoom ñooy relancer agriculture bi.
Dëgg la.
Waaw, parce que dans le domaine de la mode maanaam li ñuy mode dafa ëmb lépp.
Chaîne la quoi.
Waaw, mode mooy li ñuy lekk, li ñuy lekk, li ñuy sol ak fi ñuy dëkk.
Jaajëf.
Te dëkk bu fekkee ne yow li ngay lekk, li ngay sol ak fi ngay dëkk mënoo ko defaral sa bopp.
Day métti ci yow.
Yow moomu goo sa dara.
Moom sa bopp.
Comprendre nga, moo tax xam naa beneen yoon dinañ ci gën a approfondir. Di bëgg nañ tamit Amadou Bamba. Démb ni ñu ko Jomaay mayee. Vraiment ministre yi tamit di ñu ko mayee noonu.
Incha Allah.
Maanaam secteur bu ci nekk ministre bi ñu ko dénk. Muy mën a wax.
Muy nangu di
muy nangu di def conférence di taskatu xibaar yi wala bokk ñi nga xam ñooy yëngatu ci secteur boobu ñu mën a am rencontre.
Créer des turbines yoo xamante ni le ministre de l'artisanat day ñëw.
Tour la war a def sax.
Waaw.
Tour la war a Weer bu jot ak benn
Le ministre du tourisme. Maanaam le ministre de l'artisanat, ñiy liggéey ci artisanat ñëw mën ko poser des questions. Le ministre du tourisme, ñiy liggéey ci tourisme ñëw. Le ministre de la culture, artistes yi mën a ñëw di ko laaj, di poser des questions. Loolu c'est très important quoi.
Absolument.
Waaw, te Da leen di jàppale sax ñoom quoi, pour ñu mën a xam.
Wane na yoon bi. Dañ ko rendre service quoi.
Waaw, dañ koy rendre service quoi, parce que boo jegee sa peuple, gouverner ànd ak ñoom rek.
Ndax la fi
affaire bi day yomb quoi. Parce que léeg-léeg day am yenn secteurs yoo xamante ni peut-être le journaliste du ci am accès. Du ko xam.
Te il faut kilifa gi leeral daal.
Il faut que ñi nga xam Maanaam Maanaam acteurs yi ak responsable yi foofu ñuy daje.
Bu ñu ragal question yi daal. bu ñu ragal confrontation. C'est important.
Dëgg la.
Acteurs yi ak responsable yi foofu ñuy daje.
Li mu wax am na solo. Ah, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf ci invitation bi, di am mbégte aussi ci.
Non, yow fii invité tuñ la.
Waaw, bon, waaye fii moom sama kër la quoi. Voilà, di am mbégte ci kàngam yi ñu bokkalaat plateau bi. Wax dëgg yàlla, plateau bi am na niveau. Voilà, yow aussi ñu ngi lay féliciter.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay féliciter ndax boo amee niveau rek yaa ko waral, parce que yaa indi koy question yi ak relance yi, donc c'est ça. Donc di bég loolu aussi ci wax dëgg yàlla ci di ñu jëm di ñaanal aussi sunu martyrs yi. Ndax ba nii nii gars yi nga Grand Théâtre leen ñaanal.
Yàlla na leen yàlla xaral.
Di leen ñaanal sunu borom xaral leen àjjana. Li tax ñu sonn ci xeex bi ba daanu, yàlla nañ ko gis te fañ tëdd yàlla nañ ci tàlli. Voilà, donc loolu lay mujjee suma kaddu. Di gërëm bu baax sëñ Modou, ñu ngi soog a bokk plateau. Mais ku ma naw la ci xam-xam.
Waaw, borom xam-xam.
Lii day firndeel Waaw, lii day firndeel li sëñ Tuubaa waxoon ne alxilmu laa bi kasrati riwaaya bal anoo nooru maat
comme yéen ñi ñëpp ah.
diraaya.
Diraaya mooy firnde lii. Xam-xam yi duy fekk yi kase de.
Ah, dëgg la.
Am nañu ko am de. Voilà, bu njëkkaan suñu classe gi la ñuy dugal ci école yi ñuy léegi fi mu ne nii. Da ngay gis moom mii, di gis jàmbaari Tuubaa ji seen Cheikh Thioro Mbacké, muy teg lu docteur yi mënta teggi. Di gis Saa Wolof fii, di gis imam yi fii. Loolu mooy yëf yi, rupture bi am na. Donc ñu siy sant yàlla bu baax.
Am na solo. Saa Wolof, maa ngi lay féliciter. Ah, léegi nekk na guerrier, léegi Saa Wolof dugg na ci cour des grands ndaxte dafa doon yeew démb, donc dafa am soxna démb. Saa Wolof, félicitation, ñu lay ñaanal yàlla sëy bi barkeel, lépp loo teg sa loxo rek yàlla may la ca ndam. Sëriñ bi, jërëjëf, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy sant yàlla bu baax. Sant gi mooy daaw ci waxtu bi yëf yi xawoon naa tar.
Waaw, daaw ci waxtu yi mitti woon na de.
Waaw.
Juillet daaw ci heure bi.
Waaw.
Ay booru 14 jàpp 15.
Yaakaar naa tam xarit mardi la, mercredi.
Waaw.
Lay am at bis biñ ko jàppee.
Waaw.
Tam xarit ba ci suba ga sus tombé ko vendredi dañ jàpp le président Sonko.
Waaw.
Waaw, bis boobu moom.
C'est triste.
Waaw, bis bu tiisoon la. Waaye booba itam fekk na moom jàpp nañ jëmm waaye jàppuñ idéologie. Booba fekk na tëj nañ jëmm ci ay prison, waaye fekk na tëjuñ jëmm yi ji nga xam ne moo ne ci biir xol yi.
Jaajëf.
Te loolu moo nekk nit ñi di wéyal li mu leen jàngaloon, nit ñi di wéyal ci yoon wu mu leen tegoon. Ba xëy ñu fekk ko ci fa mu nekk. Ba xëy tey mu ne woon Macky Sall bu ñuy gisee waat pale lay doon, mooy bis bi ma koy, mooy bis bi muy génn. Loolu yàlla far ko ci. Ñu daal daal mooy Sénégalais yi moo faral di wax nit bu doonee sa njiit sa kilifa da ngay am tuuti discipline ci ma, dama koy faral di wax. Nga xam ne daa waxoon ne seen président yi ak seen roi yi dana leen topp, dana leen topp. Mais ndax topp gi li tax moo am njariñ mooy ñoom buñ dee jubal day baax. Nee na buñ dëngalee ak seen doole ba ngeen leen songee mën naa mett, waaye daal nag buñ indee injustice taxaw leen. Nit doo ko jiital par naan ko jàppal diw, tëjal diw, tasal fee kii, kooku jiital too ko. Kooku yow, c'est-à-dire yow yaa ko jiitu, bu dee yow da nga koy imposer li muy def. Waaw.
D'accord.
Waaw, loolu nañ leen bàyyi ak seen sago. Ñu ngi ci liggéey, man xam naa ne ñu ngi ci liggéey bi vraiment. Ñu ngi ci liggéey bi macha allah.
Solo. Jaajëf Serigne Modou Astou Mbacké.
Jërëjëf.
Mbégte la woon man ak yow ci waxtaan bi.
Bég nañ lool.
Jërëjëf sama Serigne Diassé, jaajëf jëwriñ. Seen tailleur yi nee leen muy yaatuwaay rafet na lool.
Man seexloo rek moo may ñawal.
Seexloo fu mu nekk moom?
Touba.
Ah, Seexloo yow tamit Seexloo. Ah, yow dina la yóbbu foofu. Ah, man kon sëñ bi te maa yóbbu ci Seexloo boobu.
Ah kay, naa la yóbbu.
Grand bi ku koy ñawal moom? Ah, yow Cheikh Ahmadou Bamba wala jotu laa wax tur bi? Ñoom nii la de, dañ lay wax tur bi te duñ la jox numéro bi.
Non, Baara Bay la.
Waaw, Baara mooy def.
Baara Bey la parce que classe xaw ma.
Yow sa boy bi nu mu tudd ci woon?
Habib Pro Couture. Waaye nuyul ma ko rek, waaw, nuyul leen ma Habib. Habib moo may sonal man, Habib Pro Couture. Donc moom numéro am, ah Seydina, ku bëgg rek jox ko numéro am. Waaye man tamit képp ku bëgg tamit jokkoo ak man rek, mooy numéro boobu ñuy defee wax sa xalaat souvent rek, 77 717 37 87. Incha Allah ñu déggante ci jàmm ak salaam. Merci beaucoup en tout cas de votre fidélité. Am na ñoo xam mënuñ ma leen a ñàkk bañ a tudd, ndax souvent Issa daf may jox ay numéro, ay tur: Fatou Tunkara, Bel Noble, ah ñoom Fatou Kébé, ñoom André Modou Ndaw, ah ñoom MJ depuis France, ah ñoom Fatimata Dia depuis Canada, tout le monde, maa ngi leen di ziyaare. André Modou Ndaw, yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal. Badara Silla, El Mosquito, MI7 Production, ah Galsen Girl Power, yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ramatoulaye Fall depuis Wakam également, merci. En tout cas merci de votre fidélité renouvelée à Sénégal 7. Pape Gueye, Assane, yéen ñëpp, lim gi moo tax su ma limee damay juum, mais ngeen jégal ma ko bu baax a baax. Serigne Ahmadou Bamba maa ngi koy jaajëfal, Jëwriñ Ndiassé, Serigne Modou Assou Mbacké, Abdoulaye Mbow. Seen émission Bonsoir Sénégal mooy seen rendez-vous du donner et du recevoir. Chaque dimanche rek ñu toog fi ngir waxtaanee réew mi ak tolluwaay wi, ànd ceeg itam toute l'équipe technique, ñoom Issa, Malick, ah Sekou, ah ñoom ñooy jàpp ci émission ba tax lépp daal di mën di yemb. La direction, merci, la rédaction, la production, la ah yéen ñëpp daal en tout cas cant ak gërëm ñeen na leen. On se donne rendez-vous incha Allah su neexee borom bi dimanche prochain, mais en attendant suba à partir de 8 heures, l'équipe matinale dirigée par Fatimata Kidé dinañu fi ñëw incha Allah ngir continuer waxtaan wi ci di mu gën a mucc ayib. Mais restez branchés, scotchés, jamais déconnectés sur sénégal7.com.